Aïcha nag ñu ànd ak boutique solution bi nga xamante ne ni garab yi ñu fiy tudd saay su nekk rek muy faj ak saafara jafe-jafe askan wi ci seeni ay jàngoro, ñu am ci lu ci mel ni garabu ndoxum siti.
Ñooñi yor nañ seen numéro 78 426 66 77, ñi ngi jàkkaarloo ak Wal Fajri. Ñooñu moom boo ñëwee, yow mi nga xam bëgg ngaa liggéey ak ñun, boo ñëwee déggante ak gars yi, ñoom sama yoon nekku si seen numéro ngi noonu ni fàng.
D'accord.
Ndoxum siti mu lay faj ba nga wér si kàttanu sunu borom, maa jigéen Jóob. Am na fii si bitigu solution.
Asma.
Asma it nee naa la, yow mi nga xamante ni yaa ngi jógee Cilmaxa Mbaakol wuti fee nga xamante ni mooy pekkees ba jàpp ngaay, jëlal asma bi nga denc ko si sab saak. Saa boo waree raanaa bi lay ubbil góox, may waa oto bi ñu ubbi góox, si kàttanu sunu borom da ngeen tàggoog poussière boobu yi.
D'accord, lu ñuy wax hémorroïde.
Hémorroïde boo xamante ni si biir la nekk di la sonal wala mu nekk si biti di la sonal, si kàttanu sunu borom boo ñëwee bitigu solution da nga tàggoog moom.
Kàttan.
Bàcc mu leer naññ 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 naññ, ba bàccee leerul demal nga faju leneen, xamal ne du ñàkk mën a bàcc, wala boo amee sa morom nga compal ko ni ko xoolal ba xam bu sa morom compee def daal di bàcc moom, bu leerul yow leerle woo ngeen xam ne am ngeen feebar. Mais yow boo bàccee leerul, bala ngaa wax dara joxal sa morom ni ko bàccal nga wax ma sa morom buy bàcc di am résultat.
Kon nag bàcc muy leer. Ay ca ñu ñëw ci solution plus.
Solution plus, yow mi nga xamante yaay jigéen di gis mbaax muy metti ba mu jaral la dem hôpital, loolu moom dakk na. Dem hôpital bi moom arrêté nañ ko fii si bitigu solution, si kàttanu sunu borom boo ñëwee da nga tàggoog moom.
Garabu fas bi nga xam ne jigéen ñi la yitteel.
Fas gi day lu munta ñàkk si góor gu nekk mu am ko di ko gànnaayoo.
Góor wala jigéen? Jigéen nañ la wax, Assane, bàyyi ruube bi yow tam.
Hélas.
Jigéen.
Jigéen lañ la.
Ah, góor du góor a ko koy jënd.
Eh, jigéen.
Waxuñu ay jënd kay fas gi pour jigéen.
Pour jigéen la, si ndiggu jigéen la war a dem.
Si diggu jigéen.
Waaw.
Waaw, kon yow jigéen gi nga xamante da nga jënd fas gi, fexeel ba bu mu nekk si digg bi, bu mu nekk si ginnaaw, ndax mën na laa jam. Bu nekk si digg bi mën naa gaañ sa
Fas fas la rek yow tamit nag, fas fas la.
Pour wengal fas gi fas.
Looy may waay takkal ngaan ay wengale.
Assane, sois sérieux waaye gars yi dañ lay déglu.
Ah, fas bi laay bañ mu gaañ si kenn.
Non, du gaañ kenn.
Bu féetee suuf mën naa gaañ kenn ki. Bu féetee si digg bi mën naa gaañ kenn nga wengal ko.
Mais l'essentiel na nekk sa ndigg rek.
Ah waaw, kon fas gi na nekk si ndigg, bul tàggoog moom.
Waaw, loolu moo Waaw, bul def nag comme yooyu ngay wax naan ay gàddu def sa poos ak yi ni mel, yooyu yëpp kenn santu la ko, dégg nga.
Ah, Dégg la tey si rajo bi nga ni Babacar ne dafay bëgg def si poosam.
Aïcha. Non, daf ne daf si bëgg. Mais dégg nga li ci Alaaji wax yow tamit nag, bàyyi si caaxaan yi.
Si poosam la ko jëmee. Ah.
Aïcha, garabu xar tànk.
Xar tànk wala ay góom, si kàttanu sunu borom boo ñëwee fii si bitigu solution da nga tàggoog moom.
Ballonnement.
Ballonnement, yow mi yor ballonné, dawal nga ñëw fii jël ko, si kàttanu Yàlla da nga tàggoog moom.
Li nga xamante ne nii moo di sawlal.
Saw lal da ngay jóg si loo yëg, dem sawi ñëwaat tëdd si li nga yëg. Boo safee saw demaat sawi si loo yëg, ñëwaat tëdd si loo yëg.
Li nga xam ne moo di raay mu sedd, Alaaji itam am na lu mu si wax si suba.
Yu bul bàyyi fenn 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 fenn. Waaw, raay mu sedd bi moom la dégg naa audio waa ji doy na waar trop trop trop, kooku moom macha Allah. Waaw, xam naa ne bu fekkoon ni ma man ab sëriñ laa, naa ko arnaque ko ni ko nag gis nga ko, c'est-à-dire kii dafa am ñaan yu ma si defaale, moo tax xam naa il faut nga dolli.
Macha Allah.
Mais ñun ni ñuy doxee mooy naturel rek, ak kiimtaan bu si man di am naturel rek. Noonu fa woon.
Ayca, mi ngi noonu, képp koo xam ne rek bëgg nga ci garab yooyu
Yow sax da ngaa defarut da yow kay ka kay defar.
Waaw.
Waaw.
Ndeye Ndiaye.
Ñaan.
Ah.
Naa si wax bisimilah ma koy joxe. Bisimilah googi, bisimilah gee koy am na di.
Voilà, képp koo xam ne rek yittewoo nga yooyu les garab, soo defee 78 426 66 77, 78 426 66 77, wala nga def 75 630 50 50, 75 630 50 50, lundi ba aljuma 16 8h jàpp 16h30, incha Allah bu wootee rek daañu la fekk ba fa nga nekk, indil la ko ci kàttanu Yàlla.